Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fii ci Soir d'info, am mbégte ànd ak Khadim Sylla mu assiste ci waxtaan wi, mooy Association des commerçants et industriels du Sénégal. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Der, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur TFM yëpp. Di leen gërëm, waaye di nuyu aussi collectif bi nga xam ne ñoom ñoo tax ma ñëw fii tey. Muy que transitaires yi ak transporteurs yi ak commerçant yi.
Boo déggee loolu rek, xam nga ni port autonome bu Dakar la ñu jëm. Port ba da ngeen am jafe-jafe, ñooñu nga lim ba dem grève. Ñan ñoo grève? Lan moo waral grève bi?
Waaw, jërëjëf. Ñi grève mooy acteurs yi nga xam ne ñoo seq port bi. Ndax ku wax commerçant wax transitaire. Ndax commerçant mooy ki nga xam ne dafay importer bagage wala muy exporter bagage di ko jaaral ci portu Dakar. Transitaire mooy ki nga xam ne moom moo koy déclarer marchandise am.
Moo koy lijjanti.
Moo koy lijjanti.
Ba mu mën a génn.
Moo koy fayal douane. Fayal ko compagnie bi, defal ko lépp. Bu paree nag jox transporteur bi bon bi, transporteur bi transportel ko conteneur am.
Ba indi ko.
Kon ñett ñooñu dañoo lëkkaloo. Ñoom ñoo bokk benn liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey, parce que ñoom ñëpp commerçant moo di liggéeyloo. Jafe-jafe bi am nag mooy actuellement may wax ak yow nii, portu Dakar naa mën naa ni port bi dafa taxaw. Bi nga xamee ne taxaw
Port bi bu taxawee, ndax dina baax, sëñ Khadim, yow it?
Waaw, du baax ci kenn te vraiment
Ndax dama jàpp ni ci niñ koy naataale, dañ naan mooy poumon économique véritablement bu Sénégal.
Effectivement, loolu loolu sax mooy Tey Sénégal daanaka lépp ci lu ñuy dundee, ay taxe la, muy impôt ak douane.
Koom gi yëpp fa lay jaar, fa lay génne.
Yaakaar naa ñu ëpp ci loo xam ne Ko dugal te impôt, douane, parce que xaalisam yëpp mën naa ne port lay jógee.
Te fa lañ koy jëlee.
Bu dee impôt tamit, lu bari ci recette yi nga xam moom lay am mi ngi jógee ci port bi. Waaye ak loolu lépp tam, li nga xam ne moom la ñuy dundee, lu ci ëpp aussi ci port bi lay jaar.
Kon lu waral situation bi ba ñi nga lim dem grève? Grève bi kañ la tàmbali déjà?
Grève bi tàmbali na démb, mais mën naa ne sax tàmbali woon nañ ko depuis le mois de juin. Mais dañu waxtaan nag autorités yi. Ñu am lu ñu ñaanoon. Ñu suspendre mot d'ordre bi.
Juillet.
Juillet, mais depuis booba ak léegi presque affaire dafay gën a compliqué. Te dafa am li ci metti mooy Li ci metti ba tax ñu taxaw mooy, ndax ñun buñ même buñ taxutoon, port dafay taxaw.
Amul saafara.
Compagnie maritime yi ak Dubai Port ñoom ñoo am problème. Parce que exemple tey ku ci mel ni MSC ak Maersk, ñoom ñu jëkkoon am problème. Problème bi ñu amoon mooy commerçant bi.
Ñi ngi amoon problème ñi nga wax ak Dubaï.
Ñoom ci seen bopp noonu, kii bi, compagnie maritime yi dañoo amoon problème ñoom avant Dubaï di am problème. Ñoom ñoo jëkk am problème. Problème bi ñu amoon mooy, xam nga conteneur bi bu fekkee dafa agsi port Dakar, yow contrat bi nga xam ne mooy nekk ci sa connaissement, mooy bu ñëwee ba mee ci port bi 10 jours, da nga ko war a génne, yow commerçant bi.
Ban problème? 10 fan la fa war a
10 fan yi nga fa, 10 fan ci nga war a def lépp génne ko. Mais loolu mënoon na am sax ci 3 fan, bu fekkoon ne ñoom teg nañ yoon bi nga xam ne moom mooy bi gën. Ndax Dubaï bu ñëwee 24 heures, bu conteneur bi ñëwee 24 heures, di nga pare ak douane, am sa bon douane. Li nga war a def kay mooy dem ci compagnie bi, moom mu jox la facture.
Téye ko, waaw.
Nga fay ko, mu jox la sa BAD, nga jox ko transporteur bi. Mu dem Dubaï génne conteneur bi. Mais nag du demee noonu.
Nu muy demee?
Bu ñëwee yow 24 heures mën nga am sa bon douane. Mais mën nga dem ba 15 jours, 15 jours ñu jox sa BAD. Facture rek bu ñu la ko joxee, mën nañ dem ba 10 jours yi mat, ñu jox la jox facture. Bu ñu joxee facture, fekk 10 jours yi mat na, dañ naan da nga ñuy fay taxe bu ñuy wax surestarie.
Mooy lan?
Man na surestarie mooy amende ne la conteneur bi 10 jours war nga koo indiwaat. Te yow jëlee ko conteneur bi, te moom moo téye conteneur bi. Comprendre nga bu baax li ma wax.
Te délai bi ñu la joxoon jeex na.
Waxoon jeex na.
Te ñoom ñoo ko li nga wax, ñoom ñoo ko, waaw, ñoo la tardel.
Te Du la jox BAD. Mais bu defee toogee lu mat BAD mooy bon à délivrer boo xam ne mooy tax Dubaï jox la conteneur bi.
BAD mooy lan? Nga mën a dem ak moom.
Voilà, Nga mën a dem ak moom, jox ko chauffeur bi pour chauffeur bi dem Dubaï jox ko conteneur bi.
Wàccel la.
Mais bu la ko joxee, Bu la ko man da koy téyewaat 3 jours.
wàccel la ko bëgg waay.
3 jours yëpp yooyu da nga ko koy fay, te moom moo ko téye, joxu la ko. Boo ko fayee ba pare, bala ngay àgg Dubaï, bu la ko joxee bala ngay àgg Dubaï.
Dubaï mooy Dubaï Port World quoi.
Dubaï Port moom mooy recevoir conteneur plein yi ak vide yi yëpp.
ci port
Parce que dafa am espace boo xam ne moom lañ ko jox, xam ne moom mooy seere conteneur yi, moo koy aj, moo koy wàcce. Boo ñëwee Dubaï, Dubaï dafa ne la deadline bi jeex na, ne la heure bi nga waroon agsi, agsi woo ko, léegi génnaatal. Nga xam ne transport bi day génnaat dem faywaat, nga day mujj obligé fay 3 jours yu ñëwagul. Pour que balaa 3 jours
Te yow déjà lépp mi ngi jóge ci compagnie bi nañ la tardelee.
Lépp mi ngi jóge ci compagnie bi ak Dubaï.
Ba nga xam ni ñoom fayeeku nañ la, nga demaat Dubaï ñu fayeekuwaat la.
Voilà, mais ku xam seen système, da ngay xam ne li tax ñu def, ñoom dañuy wut xaalis. Ndax mën naa ne li ñuy fay ci surestarie ak magasinage moo gën a seer conteneur bi ngay jëlee Siin, mu def 3 mois ba ak ci Dakar.
Li ñu lay fay ak loolu moom moo ko gën a seer, te lu ci ëpp xaalis yooyu noonu, lenn li peut-être ci compagnie yi, waaye lenn li ci ñi nga xam ne
Nga ni jëlee conteneur ba Chine moo ba mu yegg si fii Dakar.
Boo ñëwee pour nga génne ko.
Pour nga génne ko moo gën Moo gën a cher li nga ci daj pour am ko, indi ko.
Frais de passage portuaire yi moo gën a seer loolu. Maanaam exemple tey da ngay jëlee benn conteneur Inde, actuellement may wax ak yow nii. Mu jógee Inde jaar Tanger, mooy port Maroc. Ñu wàcce ko fa.
Tanger, waaw.
Jëlaat ko, tegaat ko ci bateau. Mu ñëw port Dakar, am fi 10 jours. Bu ñëwee, xam nga ñaata ngay fay? Man transport mën na bañ a ëpp 1100 dollars. 1100 dollars entre si moins de 700 000. Léegi yow boo ñëwee, ñoom bala ñu la jox conteneur bi, lu néew néew danañ ko téye 15 jours. 15 jours yooyu, li ñu lay fayoo ci surcharge ak magasinage, lu néew néew dana mat 1 million par conteneur. Te loolu noonu, yow amoo ci benn responsabilité. Loolu moo tax nag ñu ne nag, ah, ñun nag ay sénégalais lañ. Waaye tamit secteur bi nga xam ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo ko war a défendre. Moo tax ñu ne décision bi nga xam ne jël nañ ko, ndax loolu commencé na depuis 2019 ba léegi ñu ngi teg loolu. Boo xoolee période de Covid bi nga xam état jël na ay mesures. Nga xam dañuy def couvre-feu, nit ñi dañuy teel a wàcc. Yenn jour duñ ko liggéey. Même jour yooyu ñoom dañu doon fayee.
Dañ leen Jour férié nag?
Dañu doon fayee ko ay surcharge ak i Même jour férié aussi ñoom dañu koy facturer.
Jour férié nga xam ni kenn liggéeyul wala dimanche.
Jour férié dañ koy fayeeku, dimanche dañ koy fayeeku. Léegi nag loolu sax garaawul. Mais xam nga ñun bu njëkk li ëppoon suñu coor ñu naan ay faux frais yu ñuy fayeeku yoo xam ne waruñu koo fay. Muy dañ lay avis d'arrivée. Wala ñu ne la ma mooy exemple ñu envoyé ma sa conteneur ñëw na ak imprimante, ñu fayeeku la ci 21 500. Dañu xëy xëy dégg bi di ko frais de service, frais de service boo xam ne kenn mënu ko identifier. Di la ko facturer 18 000 francs.
18 000.
Waaw. Di la facturer taxe sur débours, mooy que man sa conteneur ñëw na, fayal naa la avant nga may fay, dafa am benn taxe boo ma war a fay, te yow te ñoom mosuñu lebal kenn, ñu la koy fayeeku. Loolu bi ñu ko estimé rek, chaque année dafay ëpp 200 milliards yoo xam dafay tege ci kaw Sénégal, yoo xam ne ay faux frais la. Mais ak loolu lépp.
Te loolu day répercuté ci njëkk yi.
Waaw, xam nga loolu sàcc lañ ko mën a tujjee. Mais dafa am bu gën a garaaw nag. Mooy que li ñuy wax surcharge yi, mooy que sa conteneur ñëw na, war naa laa jox say dossier pour nga jël sa conteneur, mais du ma la ko jox, dama koy téye, mais da nga may fay. Loolu agressé la. Loolu agression la. Moo tax ñu ne léegi
Da ngeen jàpp ne addu kalpe la quoi.
Moo tax ñu ne léegi ñun autorités yi, comme ñoom ñoo war a jël responsabilité. Parce que autorité, li tax ñu ko fiy teg mooy mu arbitrer, àtte. Xool, parce que ñoom bu ñu fiy ñëw dañu am ay contrat yoo xam ne. Ndax jékki-jékki ku ñëw ci port bi, kenn ku nekk am nga licence boo xam ne moo la may pour nga nekk ci port bi.
Oui, di liggéey.
Dubaï Port aussi am na contrat boo xam si ne amu ko ak commerçant, mais am na ko ak état wu Sénégal. Kon kooku saa su jàddee rek, état moom moo ko war a teg ci yoon. État boobu nag malheureusement teguñu leen ci yoon, moo tax ñu ne ñun.
Depuis juillet bi nga doon wax, nga baal ma, depuis juillet xanaa état boobu ngay tudd woo nañ leen wala kilifa port bi wala lan lañ ci jéem lu concret pour saafara jafe-jafe bi indi grève bi nii?
Xam nga boobu noonu bi nga xamee ne taxawoon nañ, ñu ngi doon waxtaan ak directeur port jamono jooju, ñu ngi waxtaan ak moom, mais moom mënul woon wañ loxo compagnie yi bañ fekk suñu ci li nga xam ne moom.
Amul pouvoir boobu.
Même bu amee pouvoir bi tamit, ñun gisuñu ne.
Jéem na ko ci, waaw, jéem na.
Même bu ko ci jéemee, amu ko ci. Ndax li doon yoon mooy ñoom, bu fekkee ni conteneur ñëw na moins de 24 heures, war nañ la jox sa facture. Moins de 24 heures war nañ la jox sa BAD. Fekkee defuñu loolu, yow waroo leen a fay dara. Léegi nag loolu nag port, directeur port wala ministre bi moom moo war a bind xaatim boo xam ne wala arrêté boo xam ne moom moo koy jëmmal. Bi nga xamee ne nag fay gi bari na ba nga xam ne boo gisee vie bu seer bi yëpp, loolu moo ñu ci yóbbu. Ñu ne woon dañuy taxaw, ñee dañuy taxaw waxtaan ak directeur, jubóowuñu ak moom. Ñu dem, Yàlla doog ñoom premier ministre. Mu ne ñu problème bi lan la, ñu wax ko ko. Booba sax xaw nañoo xëccoo tuuti ka, parce que ñi ànd ak ñun aussi, ñun tamit ay ndaw lañ, dafa am ñun dañ leen a jiite, dañ ne woon ñoom grève bi duñu enlever mot d'ordre bi. Bu waaye comme kilifa la te ñaan nañu ko, dañ ko suspendre. Bu ñu ko suspendre, mu ne dana joxe instruction, ministre yi def arrêté ñu war a defal des directeur port aussi li mu war a liggéey mu liggéey.
Waaw, ñu lijjanti ko.
Voilà, ñu lijjanti ko mu jeex benn yoon. Bi nga xamee loolu am na, ñu ne woon ñoom à partir du 15 juillet ba 15 juin ba 30 juillet, dañ def annulation magasin ak surcharge. Ñi nga xam ne fayaguñu woon, ñi nga xam ne fayaguñu woon, dañ leen defal réduction à 50 %. Mais 50 % yooyu sax am na boo xam ñoom ñoo ko defoon, signé ko. Mais respecté wuñ ko. Am na ñoo xam ne bi commerçant yi demee, dañ ne leen Dañ ne leen da ngeen di fay.
Tarif plein lañ leen appliqué.
Parce que lii concerné wu ñun, suñu yoon nekku ci. Booba autorité bi ci moom moo waroon a jóg régler loolu, saafara ko, mais malheureusement loolu amul. Moo tax ñu ne bii yoon ñun dootuñu jël. Xam nga commerçant bi mën na def lu yomb. Maanaam lu ñu ma teg rek, man ma tegaat ko consommateur bi.
Mais je pense, jàpp naa ne combat bi ñuy xeex nii, consommateur ñoom ñoo ci waroon a jiitu. Mais comme peut-être xëy na xamuñu dëgg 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 Problème bi nu mu demee.
ni mu demee waaye. Ak njeexital yi, waaw.
Désormais.
Xam nga, maa ngi la koy wax, da nga ma junj frais yooyu yëpp, man la, mais kon lii moo tax bagage yi li nga wax bu génnee du mën a yomb, day cher. Mais ci négociation yi ngeen nekk ni ngay wax ni jamono ji, comme grève ngeen démb, tey jii nii, est-ce que woo nañ leen? Am na kilifa yu leen woo? Am na ku ngeen war a gis? Am na ay jéego yuñ ci def ak yan proposition yu concret?
Waaw, dëgg la. Démb bi nga xam ne autorités yi yëg nañ ko, yëg nañ ñu ngi def combat, xam ne dañuy taxaw. Woo nañ ñu, mais fekk premier ministre nekk fi woon démb ak tey. Mun nañu woon bu àllarba dinañu recevoir, parce que jàppoon na ne problème bi réglé wu na. Mais moom bu ñëwee dina ko réglé. Te lu jiit loolu tam, directeur port ñi ngi waxtaan ak moom ba tey jii rek, ñu continuer di waxtaan ak ñoom, mais ba léegi nii ñun li nga xam ne moom lañ leen wax, ba léegi nii amaguñ ko, parce que li ñu wax mooy ñun ñaanuñu leen. Soxlawuñ tamit ñu may ñu. Li ñu bëgg mooy ku def tort, tort boobu tegu ci sa kaw. Mooy que ñun léegi li ñu proposé mooy que à partir de octobre premier, à partir du 1er août ba 31 octobre, du ñu fay benn magasinage, du ñu fay benn surcharge. Bi ñu leen waxee loolu, ñu ne mais il faut que ñu encadré ko. Ñu leen d'accord nañ ni ñu koy encadré, ñu defal leen proposition mooy képp koo xam ne ndax dañu bu fekkee defuñu loolu, commerçant yi bu seen marchandise ñëwee dañ koy bàyyi ci port bi. Ñu ne léegi li gën a yomb mooy conteneur bu ñëwati, bu demee fay douane, am bon de douane am, nga xam ne léegi kon li ko des mooy 24 heures mu dem ci compagnie bi. Mu jox ko facture am, mu fay ko. Mu jox ko BAD am.
mën a dem Oui, mu dem Dubai Port World, waaw.
Ñu léegi ku xas amati bon douane rek, moom du doo fayati benn taxe supplémentaire boobu nañ koy teg ci sa kaw.
Ci sa kaw, waay.
Bu dul loolu, ñun duñ dellu ginnaaw ci décision bi nga xam ne jël nañ ko. Ndax wax naa la exemple tey, xoolal soble bi. Soble bi daaw mi ngi doon jar ñaata? Ay 12 000, 11 000. Ren dem na ba 24 000, mi ngi wàcc sax léegi ay 18 000, 19 000. Mais soble boobu li ko gën a seeral bokk na ci conteneur soble bu ñëwee, 3 fan lañ lay wax génne ko. Ñi indi soble seen ko dafa def plus de 10 jours. Dubai Port dañ koy fay 70 000 francs par jour, bokkut ak li ñuy fay compagnie bi. Loolu boo ko xoolee, conteneur bu fi amee 10 jours, ay millions yu baree baree bari la.
Bu dee 70 000.
70 000 francs. Dubai Port kese.
Donc muy 700 000.
Bokkut ak li ngay fay compagnie bi.
Waay.
Voilà.
Fayagoo compagnie.
Fayagoo compagnie bi. Loolu nag moo tax ñu ne lépp loo xam ne ñun amatuñ ci responsabilité, dutuñu ko fay. Ndax xam mën nañ def lu gën a yomb, comme li ma la wax, jël ko teg ko, jël ko fay ko ba pare ñëw yokk ko ci marchandise bi. Mais dañoo jàpp na ñun ay sénégalais lañ. Te alalu Sénégal dañoo war a fexe ba muy def ci réew mi. Moo tax ñu jël si responsabilité ne désormais, à partir de maintenant, dootuñu fayati benn compagnie loo xam ne waruñu la koo fay. Exemple tey, dama lay wax rek, transporteur dem nañ ba commerçant bu leen joxee conteneur duñ ko jël. Xam nga lu tax?
Bu ñu leen joxee conteneur duñ ko jël.
Ne ko duñ ko jël.
mooy Maanaam bu vide quoi, boo boo yebbee.
Xam nga lu tax? Non, Boo ko joxee boo ne ko dugal Dubaï jëlal ma sama conteneur, daan la dem ma.
Lu tax?
Parce que li tax mooy que moom bu demee Dubaï jël sa conteneur ba pare, ñu wàcce la sa marchandise. Bu paree dafa war a yóbbuwaat xottu conteneur bi jox leen ko.
Ah ok, buñ ko yebbee ba pare.
Buñ ko yebbee ba pare.
Voilà, moo
Mais bu àggee dañ ko wax ñu ko amuñ fu ñu teg conteneur bi, bàyyi mu bàyyi ko ci otoom ba pare ñu koy fayloo détention. Ne ko conteneur bi nga ko waree indi, indi woo ko. Malgré moom indi na ko, mais amuñ fu ñu ko teg.
Mais amuñu fu ñu ko teg. Mais ñoom dañuy considérer comme conteneur bi ñibbisiwul, alors que ñoom ñoo amul place buñ ko teg.
Ñu ngi ko bàyyi yow ci sa kaw sa oto.
Oui, ba pare di la Di la facturer.
ba pare di la facturer. Di la facturer, waaw.
Loolu moom vraiment ni nga wax ci li ma jot a comprendre moom loolu, waaw, loolu moom yanuwul maanaa vraiment.
Terminal Dubaï rempli na ak 97 %.
Dafa fees dell maanaam.
Nga xam ne li ci nga xam ne bu fekk ay fan yu néew bu problème bi réglé wul, port bi moom day bloqué, kenn du dugg, kenn dutu génn.
Ndax daf fees.
Waaw, xam nga ñun actuellement ni paiement yi la ñu arrêté gum. Ndax comme ni ma la ko waxee,
Grève bi moo koy bloqué wala li nga wax?
Avant grève bi di am.
Avant grève bi di am sax, problème mu Dubai Port World mi nga xam ni dafa fees, mën na bloqué port bi.
Xam nga Dubaï dafa am problème.
Ok.
Dubaï ci boppam.
Xam nga sànq yaa ngi woon ci problème mu compagnie yi effectivement, mais
Mais Dubaï dafa am jafe-jafe.
Oui, bu Dubaï bi.
Parce que li wër te wóor mooy Dubaï bu njëkk nee daa def 60 rotations par heure. Léegi nee li muy def sax mutul 30 rotations par heure.
Lu tax?
Parce que xam nga man dugguma ci biir. Xaw ma seen problème lan la. Mais camion bu dugg ci biir mën na fa def 24 heures pour génne benn conteneur. Beneen bi mooy conteneur vide yi dafa bari, dafa fee bari. Exemple tey fii dañuy moom dafay bëgg di jël ay plein. Pare bàyyi vide yi ci biti. Loolu nag dafa dem ba vide yi mënatuñoo dugg, amatuñ fu ñu ko teg. Amatuñ fu ñu ko teg. Léegi plein yi aussi tamit dem na ba mënatul génn.
Léegi xam nga kon Dubaï am na problème. Benn muy seen problème mu mën a am problème technique bu ñu am. Beneen bi tamit mën naa am tamit li nga xam ne engagement bi ñu jëloon ci contrat bi mën naa am attanuñ ko. Maanaam seen logistique bi am jafe-jafe.
Daa dem na ba ni nga wax.
Yooyu yëpp mën na cee am. Mais ci biir loolu lépp nag teewul da koy jël di ko fayeeku, di ñu fayeeku. Moo tax nag ñu ne nag Dubaï, kan mooy Dubaï? Dubaï moom lan moo tax moom lu ko neex def te.
Alors njeexital li leer na, grève bu ni mel ak aussi ni ngay wax jafe-jafe bi nga xam ni kay denc ak dugal ak génne conteneur yi am ko, njeexital bi mu mën a am ci koom-koomu réew mi leer na. Mais yéen it ñu wax tuuti ci commerçant yi balaa ñuy génn foofu. Conteneur tamit nu mu mën a réeree? Dama am cas bi ñëw bi ngay ñëw nii, dafa am suma benn waay bu ma woo. Exemple conteneur bu jógee États-Unis réeroon, dem ba Bénin, nee nañ ma yéegaat Espagne, doog a ñibbisiwaat Ndakaaru. Ba finalement jafe-jafe rek la ci dund. Main levée defe naa la ñuy wër pour mën koo génne, tellement c'est devenu compliqué. Loolu tamit, qu'est-ce qui l'explique? Yow mi nga xam ni ci milieu boobu nga nekk, nu mu mënee nekk?
Loolu aussi dafay am parfois conteneur mën naa réer.
Conteneur bu réer te ni nga wax am connaissement bi ñu koy yab Chine wala ñu koy yab États-Unis wala ñu koy yabee Inde, xam nañ ni Dakar lay ñëw.
Aussi mën nañ ko wàcce fenn.
Waaw, ñu jum ba wàcce ko.
Non, duñ ko juum parce que mën nañ koo ciblé ne dañ koy xam conteneur mën na jóge Chine ñëw ba Espagne ñu wàcce ko foofu. Contrôlé ko, téye ko.
Waay waay.
Fekk destination bi Dakar la woon. Bato bi mën na am problème, ñu dindi ay conteneur dugal ci ndox mi. Am na, def nañ ko fii ay commerçant bi yëpp day am, yëpp dafay faral di am. Mais bu fekkoon am nga assurance, mën nga topp assurance mu fay.
Waaye topp assurance.
Mais am na tey état teg na lu mel ni COSEC. Conseil des sénégalais des chargeurs. Nga xam ne moom loolu moom moo war a doog, loolu bokk na ci liggéeyam. Moo ko muy saytu commerçant yi di topp.
Kon moo waroon am taxawu bi ah.
Ba foo leen saisir ne sama conteneur dafa am jafe-jafe, ñu wax la fii la nekk, saisir compagnie bi ne ko conteneur client bi problème bi la am.
Taxaw ci.
Waaw, parce que ñoom dafa am chaque conteneur rek, bala ngay charger conteneur bi rek am na taxe boo xam da nga leen koy fay. Bu conteneur bi ñëw bala nga koy génne am na taxe boo leen di fay. Kon kooku moom moo waroon
gën a am taxawaay ci wàll boobu. Maa ngi la koy wax, yéen a ngi ne ñu wàññeek yooyu yëpp dëgg la, mais bés bu ñu teggee yi ngeen di wax yëpp, magasinage yeeg surcharge bi ni nga koy waxee, est-ce que ñun consommateur dina am njeexital ci ñun, dinañ ko yëg? Ndax njëkk yi bu yokkoo, souvent yéen ñi commerçant yi lañ naan yéen a ko yokk. Yaa ngi joxe exemple soble bi, expliquer nga li ci am, mais est-ce que toujours bu ñu leen teggilee li ñu leen war a teggil dina am njeexital ci consommateur bi?
Der xam nga loolu, xam nga waa ministère du commerce, ñoom dañuy saytu prix yi. Xam nañ njëg gi muy jar.
Mais du prix yëpp.
Non, les denrées premières
Waaw, bu dee denrée première nécessité,
lu ci mel ni ceeb, lu ci mel ni diw, lu ci mel ni suukar, lu ci mel ni soble. Tey bu problème bi am, problème bi bu dañoon tey, automatiquement waa ministère dañuy saisir commerce, dañ koy wàññi ci saase. Tey diwlin prix bi muy jar mënoon naa gën a yomb. Soble prix bi muy jar mënoon naa gën a yomb. Ceeb prix bi muy jar ma war naa gën a yomb. Daa am na sax ay commerçant yu indi ceeb yoo xam ne conteneur bu ñu ko génnee mën nañoo perte. Xam nga lu tax? Parce que dañ leen ci fayeeku plus de 300 millions ci surcharge kese, 300 millions benn commerçant. Imaginez yow der, est-ce que ñun Dubai Port war nañ am contrat ak moom boo xam ne tey ki indi benn conteneur, ki indi cinq conteneurs, ki indi ko ak ki indi 100 conteneurs dañu war a yem même délai bu ñu leen di jox?
Ah waaw.
100 conteneurs.
Waaw, ak benn conteneur moom mënul yem.
Ñu ne la une semaine. Boo génnewul 100 conteneurs yëpp da ngay fay ay taxes. Loolu obligatoire, loolu mënu échapper, par la force di nga fay taxe.
Te ñi ngay wax ñoom ñi ngi ci 30 rotation par heure.
Actuellement nii 10 conteneurs yi mënu koo génne. Boo mën 300 conteneurs, ñu may ko délai 10 jours, mënu ci génne 10 conteneurs yi. Kon léegi ñu kooku dafay fay xaalisam. Te loolu noonu xaalis Sénégal la.
Exactement, li ngay wax bu génnee moom ci perte rek la.
Daal ci biir loolu daal moo tax ñu ne décision bi ñun compagnie maritime yi ak Dubai Port, commerçant yi ak transitaires yi ak transport, décision bi ñu jël, dootuñu leen fayati benn dërëm bu gën a ndaw boo xam ne mënuñu ko Que dañ ko war a fay.
Loolu waaw. Loolu moom daal dogu ngeen ci grève bi ngeen sumb. Alors ci jamono gàmmu la ñu nekk, ñu daaneele foofu di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon bi, di leen ñaanal yegg ak jàmm, gàmmu ak jàmm. Gàmmu gi, bilan marché bi, ndax produit yi am na te ni ñuy wax ci njëkk yu yéwén, yokku leen dara te amul lu pénurie?
Waaw, gàmmu gi moom dañuy wax alhamdulilah, di sant yàlla. Dafa dëgg yàlla signalé guñ ñu benn produit boo xam ne manqué na. Boo gisee sax sunu grève bi ñu bàyyi transport bi mu daw. Parce que dañoo gis ne période gàmmu la te bëgguñu dara loo xam si lu koy ñagasal la. Wala luy manqué di jóge ci ñun. Ñu ne léegi nañ may transporteurs yi Ñoom ñu génn conteneur yooyu nga xam ne seen borom fayoon na ba amoon ay BAD ba pare. Mais bu ñu fàtt tamit que ne ouverture yi mi ngi ñëw. D'ailleurs sax xam nga bari na ouverture yi, damay ragal sax bagage ouverture yu bari dina manqué.
Ah oui.
Waaw, parce que am na commerçant yoo xam Peut-être ouverture, lu ci mel ni ay cahier, lu ci mel ni ay lu ci mel ni fourniture, lu ci mel ni ay sac.
yu mel ni yu mel ni lan? Yi ñuy bindee, sac yeeg yooyu yëpp, waaw.
Am na commerçant boo xam ne am na cinq conteneurs fourniture yoo xam si ne du ñëw, déwén la jëm. Nga xam ne marché boobu da koy wàcce denc ko ba déwén. Te li ko yóbbee mooy que problème bii nii bi ci topp actuellement.
Problème bi moo tax.
Problème bi moo tax marché kon fi toll bateau bu doon def.
Parce que ni ngay wax jamono ji fourniture yi moom
ñëw Dakar léegi dafay def 3 mois yu ci bari. Bu ñu def 40 jours, dañu def 3 mois. Am na conteneur def sax presque 4 mois. Te 40 jours mooy.
Mais loolu lu ko waral, lu xëcc délai bi noonu?
Li ko xëcc mooy même bu ñëwoon Sénégal doo ko mën a wàcce, foo koy teg?
Ah, li nga wax.
Port bi am na problème, am na blocage.
Kon yeneen port yi ñu war a yi ñuy tabax wax na gaaw pare pour ñu désengorger port bi.
War na gaaw pare parce que port Dakar, xam nga port Dakar dafa Li nga xam moom lañ ko teg.
attanatul trafic.
Da ko xam ne Sénégal 10 ans yi rek, li fi yokk ci problème consommation. Et puis ñu ngi jëm ci industrialisation. Te matière première yu bari dafay commencer di manquer ak jamono ji may wax ak yow. Te loolu lépp dafay jaar ci port bi. Lu ci mel ni ceeb nga xam ne bu njëkk dafa doon jaar ci ay bateau. Da doon jaar ci bateau, léegi mi ngi dugg ci ay conteneur. Loolu yëpp problème la parce que Moo tax port bi li actuellement nii lii ñëw li ñuy importé, port bi attanatu ko.
Dëgg la.
Moo tax jafe-jafe yooyu di am ci biir loolu sax. Ñoom am na compagnie yoo xam ne bind nañ benn note wax ne dañuy yokk 250 dollars frais de concession.
Mooy lanati?
Maanaam mooy comme port bi, ñoom bu ñu ñëwee dañ fiy yàgg. Transit temps bi ñu fi def ak yooyu, léegi dañuy yokk 250 dollars ci conteneur 20 pieds bi, conteneur 40 bi 500 dollars.
500 dollars.
500 dollars, 300, 300 et quelques.
Waaw.
Nga xam loolu dafay ñëwaat yokkuwaat.
Waaw, yokk ci prix yi.
Voilà, ci
Te loolu ci poosu kan la jëm, compagnie bi wala Dubaï?
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñoo koy séddoo.
Ñoom ñaar ñooy identifié. Bu la compagnie bi tardeelee, Dubaï da lay fayeeku.
Bu la
Dubaï mun na tardé parce que Dubaï moom mooy mujjee livré. Waaye compagnie bi saa su la tardeelee, da nga koy fay, da ngay fay Dubaï. Même boo demoon seen machine yi panne. Da nga leen di fay.
Ci yow lay yow yaa koy, waaw, yow yaa koy fay quoi.
Xam nga mënoo bañ a fay. Parce que yow mi ñëw jël say millions investir ko, war a fay banque. Ñu téye sa marchandise la, boo ma fay duma la ko jox. Foo nga fay.
Non, du.
Da ngay fay ba pare kay di ci topp, te ba toppee doo ci jot.
Léegi négociation yi ñu doon wax mercredi ngeen waxoon, su ma juumul, la leen premier ministre war a dalal. Ba léegi nii amu leen ay nouvelle, rencontre bi ban heure la?
Waaw, à part loolu nag ba léegi nii.
Amoo lu la ci leer.
Amaatuñ ci benn nouvelle. Xamuñu heure bi, xamuñu fan la. Te ku nekk xam na ne gars yi am nañu ay programme war a gàmmoo jeeg yooyu.
Waaw, surtout ak gàmmu
Donc xëy na ci guddi gi peut-être ñu am information, wala bu ñu jógee fii dañu am information ci loolu.
Waaw, ñàkkul ba bu ñu déggee ni nga wax.
Mais lu mën a xew moom, mbirum port bi moom dañ ko war a benn yoon, benn yoon.
régler
Parce que dañ ne ñun bëggatuñu sax di wax waxi grève. Wax naa ko desee su ma sañoon tey ñun man commerçant warul dugg port. Warul am problème bay àgg di dugg ci port. Man problème bi lan la? Parce que bagage saa bu ñëwee rek, saa bu fay dafa war a jot marchandise.
Dëgg la.
Comme problème ak douane, waroo am problème foofu.
Jërëjëf sëñ Khadim Sylla, ah yaa ngi bokk ACIS, yaa jiite Association des commerçants et industriels du Sénégal, ñëwoon fi ci turul ñi nga lim, transporteur, transitaire, commerçant industriel, nekk jamono ji grève ca port autonome bu Dakar. Jërëjëf Khadim.
Waaw, jërëjëf Serif, ma gërëm sama gars yi rek. Ci mel ni président Etienne Diadji, Aldo, na ñooñu président collectif gi, Baye Modou Lo transitaire yi ak ñoom Malla. Vraiment suñu collectif bi ñun ko mburoog soow lañ, comme ni ñu koy waxee. Dara mënuñu tàqale. Li ñuy saafara tamit, demande sociale la. Sénégal la ñuy xeexal, xeexaluñ suñu bopp. Kon na ko Sénégalais yépp xam ne lii nii seen mbir la. Autorité tamit nañ xam ne lii bu ñu ko réglé mbiru Sénégal lañ rek, du mbiru commerçant lañ rek wala mbiru transitaire yi. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim de lañ mënoon may loolu, mu mel ni kuy dédicace nekk ci xalaas moom Mamadou Mohamed Ndiaye.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ni muy xëyee ak xalaas. Bu yàggee ñu jaawale Soir d'info xalaas.
Jërëjëf.
Mohamed Ndiaye moo fi teew, mooy ànd ak yéen léegi léegi ci xibaaru marax yi. Ñu koy ziar di ko ndokkeel ci gàmmu gi ñu dëgmal, di ñaan Yàlla fépp fu pèlerin jóge yegg ak jàmm ak salaam, te lépp lu ñu ñaan Yàlla nangu ko ci barke borom bés bi. Jërë ngeen jëf, léegi léegi xibaaru marax yi.